Yo yo, salaamaaleykum mbokk internet yi, it's your boy the Digital Socrates, back in the building. Yeah gars yi, man maa dellu si waat defaraatal leen beneen vidéo sur la tech. Tey on va parler de Starlink. Yaakaar naa ku ko xamul tam mës nga ko dégg. Starlink moom mooy société wu Elon Musk boobu nga xam ne dafay yëngu ci wàllu fourniture d'accès internet. Dans un premier temps, dinaa la présenter société bi nga xam ne moom mooy Starlink. Ensuite dinaa la expliquer nan lay fonctionner. Dinaa la expliquer tamit li nga xamante ne moom mooy architecture Starlink. Bu ñu paree si loolu, ñu waxtaan si présence su Starlink dans le monde, maanaam dëkk yi nga xam ne foofu la Starlink nekk di opérer. Bu ñu paree, ñu analyser ndax Starlink dafay ñëw Sénégal, oui ou non, ndax bu ñëwee Sénégal, lan la ñu mën a apporter si wàllum fourniture d'accès internet. Bu ñu paree, dinañu waxtaan si caractéristiques yi nga xamante ne moom la Starlink di offrir en termes de service. Bu ñu paree, ñu waxtaan si li nga xam ne moom mooy avantage concurrentiel, maanaam Starlink bés bu ñëwee Sénégal, lan la mën a indi de plus que ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Alors gars yi, sans plus tarder, ñu attaquer vidéo bi. Let's go. Kaa ma présenté la Starlink. Dafa nekk benn entreprise boo xamante ne SpaceX moo ko moom, te SpaceX, Elon Musk moom moo ko fondé. Alors entreprise bi di Starlink dafa nekk benn fournisseur d'accès à internet par satellite. Mun nañu wax ne benn réseau de satellite la boo xamante ne ñu ngi ko développé en 2015, wante prototype bi ñu ngi ko mettre en orbite, maanaam ñu ngi ko envoyé ci jaww ji en 2018. Boobu ba tey nag def nañ ay lancement de satellite yu bari partir de fusée Falcon 9, maanaam fusée boobu nga xamante ne SpaceX moo ko moom te mu tudd Falcon 9, moom mooy effectuer lancement yi. Boobu ba tey nag entreprise bi def na lu toll ci 3000 lancements de satellites en orbite basse autour de la planète à environ 550 kilomètres, maanaam diggante satellite bi ak suuf si fu muy nekk, soo ko mesuré dafay nekk 550 kilomètres. Loolu day nekk à basse altitude. SpaceX nag ñoom ñu ngi prévoir déployer entre 12 000 ak 30 000 satellites pour couverture réseau bi gën a mën a efficace. Satellite yu Starlink yi nag dañoo compact ba nga xamante ne dafay mën a réduire volume bi. Loolu nag dafay permettre lanceur bi nga xamante ne moom mooy Falcon muy mën a jël ay satellites yu bëri, te satellites yooyu noonu dañ ko defar ba nga xamante ne dafay mën a résister ci condition météo yi gën a metti, yi gën a tar, maanaam lépp lu jëm ci sedd, lépp lu jëm ci tàngaay, neige wala ay taw wala ay vent yu violent. Alors dégg nga ko, présenté naa la li nga xamante ne moom mooy Starlink. Léegi nag kaay ma expliquer la nan lay fonctionner. Let's go. Li nga xamante ne nag moom mooy réseau bu Starlink, c'est pas un réseau filaire, maanaam nekkul réseau boo xamante ne dafay fonctionner ak câble wala ADSL, mooy li ñu tàmm di gis fii ak ay Orange wala yeneen fournisseur d'accès internet yi, wante moom dafay fonctionner par satellite en orbite basse. Waxoon naa la ko sànq. Satellite yooyu nag, orbite basse boobu muy nekk, maanaam jege bu muy jege suuf si, moom mooy tax muy mën a assurer benn réseau de haut débit et à faible latence, maanaam connexion bi dafay ñëw normalement, du tardé, du taxaw tamit benn yoon. Li ngay gis ci jaww ji nii ay satellite Starlink la. Réseau Starlink nag moom dafay fonctionner un peu comme les antennes paraboliques. Satellite bi dafay envoyer, dafay recevoir tamit benn signal. Signal boobu dafay jóge ci parabole bi. Parabole boobu nag da nga koy jël installé ko ci sa kaw terrasse, mu am beneen appareil boo nga xamante ne moom mooy convertir signaux yooyu. Pour Starlink nag, antenne boobu ma la doon wax sànq mu ngi tudd Dish. Convertisseur bi nag dafay nekk benn routeur wifi boo xamante ne moom mooy convertir signal bi. Signal boobu nag moom lay jël soppi ko daf ko internet. Satellite yi nag ñoom dañuy jokkoo ak ay station relais yoo xamante ne dafay nekk ci suuf, moom la ñuy woowee passerelle. Gannaaw ba ma la expliquer fonctionnement wu Starlink, léegi nag dama la expliquer li nga xamante ne moom mooy architecture bi, maanaam tey boo jëndee réseau Starlink installé ko sa kër, lan ak lan ñoo koy composé pour nga mën a am internet. Let's go. Li ngay gis nii nag moom mooy architecture complète bu Starlink. Ordinateur bi wala téléphone bi dafay connecté wu via le wifi si li nga xamante ne moom mooy routeur bi. Routeur boobu nag dafay connecté wu si dish bi, mooy antenne wu Starlink bi mu la wan sànq. Antenne boobu nag dafay connecté wu ak satellite yi nga xamante ne moom moo nekk si jaww ji. Satellite yooyu dafay jokkoo ak li nga xamante ne moom mooy passerelle yi mu la wax sànq. Passerelle yooyu nag day nekk si suuf. Satellite bu nekk nag dafay am six antennes, maanaam juróom benn antenne, wante ñeenti antenne yu njëkk yi dafay nekk ay antenne réseau à commande de phase. Yeneen ñaari antennes yi nag dafay nekk ay antenne parabolique. Am na tamit lu ñuy wax ay panneaux solaires yoo xamante ne dafay déplier wu, maanaam dafay lemmeeku saa yu satellite bi nekkee en orbite, maanaam bu nekkee ci jaww ji. Panneaux solaires yooyu nag moom mooy tax ñuy mën a alimenter li ñuy woowee les moteurs ioniques yi nga xamante ne moom mooy nekk ci satellite bi. Moom mooy tax nag satellite bi di mën a déplacer wu. Moteur ionique yooyu nag moom ngay gis ci image bi nii. Am na nag ay capteurs yoo xamante ne moom mooy tax nga xam position wu altitude bi ak orientation wu chaque satellite en fonction wu étoiles yi. Starlink nag dafay tester ay laser spatio optique, moom mooy transmettre nag données yi ci station yi nga xamante ne moom moo nekk ci suuf, ñu koy wax les stations de relais au sol. Satellite bu nekk nag mu ngi peser 800 kilogrammes, maanaam 800 kilogramme, te satellite bu nekk nag dina dund ba 5 at. Satellite bi nag buñ ko waree détruire, dañ koy diriger ci atmosphère terrestre bi, wante nag pour fournir internet.
Il faut que signal entre dish bi, mooy antenne boobu, ak satellite bi, il faut que mu am signal bu am doole. Loolu nag moo tax Starlink buy yónnee ay satellite am ci jaww ji, du ko yóbbu fu sori, da koy teg à 550 kilomètres. Moom laa la expliqué sànq, moom mooy basse altitude. Loolu dafay tax signal bi day gën a am doole. Soo ko comparé ak satellite yi nga xamante ne moom la ñuy wax les satellites géostationnaires, moom nga xam ne moom la télévision par satellite di utiliser, ñoom dañ koy sànni ci kaw jaww ji ba lu toll ci 35 786 kilomètres. Pour mën a joxe internet nag, Starlink dafay utiliser benn réseau de satellite boo xamante ne dafay connecter les uns les autres. Ñoom dañu jokkalante seen biir, di mën a liggéey seen biir de façon synchronisée, maanaam bu nekk am na lu muy def ak waxtu bu mu koy def. Loolu nag moom mooy tax connexion bi di gaaw, du am latence. Yow, gannaaw nag ba ma la expliquer li nga xamante ne moom mooy architecture Starlink, léegi nag ñu xool yan dëkk la Starlink nekk fépp ci àdduna bi. Let's go. Pour l'instant nag, Starlink mu ngi couvrir une trentaine de pays, maanaam 30 dëkk. Mën naa la limal États-Unis, Canada ak une partie de l'Europe de l'Ouest ak benn partie wu Amérique latine. Am na nag yenn dëkk yu nekk ci Afrique yu mel ni Nigéria wala Kenya wala Mozambique. Si yeneen continent yi tamit, mën naa la limal dëkk bu mel ni Australie wala Nouvelle-Zélande wala Japon. Yow, gannaaw nag ba ma la waxee yan dëkk la Starlink nekk di opérer, léegi nag ñu xool est-ce que Starlink dina mën a ñëw Sénégal, waaw wala déet. Ñu dem. Alors, selon recherche yi ma def nag si internet bi, gis naa ne que Starlink moom annoncé na intention wu ñëw Sénégal depuis 2023. Loolu nag lu ko waral moom mooy stratégie numérique bi nga xamante ne Sénégal am na ko pour améliorer li nga xamante ne moom mooy connectivité am. Te bul fàtte, yàggul dara Sénégal lancé na premier satellite am, te loolu noonu mu ngi ko def si plateforme wu SpaceX bu Elon Musk. Te temps yi yëpp am na ay rumeurs yu bëri yuy wax ne que Starlink dafay waaj a ñëw Sénégal. Kon nag lu mën a nekk la te lu war a mën a nekk la. Ñu ngi siy am yaakaar bu baax parce que suñu autorités yi ñu ngi ciy liggéey pour que loolu mën a nekk. Léegi nag ñu waxtaan si li nga xam ne moom mooy caractéristique u service bi nga xamante ne moom la Starlink di jox ay client wam. Let's Starlink nag dafay joxe internet haut débit, maanaam vitesse su connexion bi dafay nekk entre 50 ak 150 mégabits par seconde, maanaam 50 ak 150 mégabit boo xamante ne chaque seconde nga koy am. Ràññee nañu tamit ci caractéristique yi nga xamante ne moom mooy service Starlink, am na lu ñuy woowee la faible latence, mooy li ma la wax sànq. Loolu dafay tax connexion bi dafay gën a gaaw. Comme buñ ko naree comparer ak yeneen façon connexion yi nga xam ne moo fi am, connexion satellite bi moom mooy gën a gaaw parce que moom mooy couvrir zone yu gën a bari. Couverture boobu sax dafay tax ba boo demee ci yenn zone wala yenn dëkk dëkkaan yu sori yi, di nga mën a am connexion normalement. Léegi nag ñu xool wàllu njëg, ci wàllu prix, ñaata lay jar. Su ma la mënee jox benn exemple, maanaam Afrique francophone, comme Sénégal pays francophone la, ñu jël kaawu Bénin. Dafa nekk pays francophone boo xamante ne Starlink mu ngi foofu. Starlink nag, abonnement wam foofu ci réewum Bénin da ngay fay 30 000 francs. 30 000 francs yooyu, boo ko soppee ci dollar, day nekk 48,66 dollars. Wante balaa ngay mën a abonné wu, il faut que nga jënd matériel bi. Foofu nag la mbir yi xaw a doye waar, parce que matériel bi yëpp soo ko calculer dafay nekk lu toll ci 400 000 francs CFA, maanaam lu toll ci 650 dollars. Te soo nekkee sa réew commandé ko, ñu war la ko indil, frais d'expédition yi, maanaam lu mu la nar a dikkee pour ñu yónnee la ko, dina dem ba toll ci 15 000 francs. Léegi nag ñu xool avantage concurrentiel u Starlink, maanaam Starlink bés bu ñëwee Sénégal, lan la mën a indil yow mi nga xamante ne yaay seetaan vidéo bi, yow yaay consommateur bi? Lan la la Starlink mën a indil lu la Orange wala lu la beneen fournisseur d'accès internet mënul jox? Let's go. Sénégal nag, le secteur de la fourniture d'accès internet, maanaam moom mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jaay internet. Secteur boobu soo xoolee bëri na ay fournisseurs, waaye fournisseurs yooyu yëpp soo xoolee ci réewum tubaab bi la ñuy jóge. Ci fournisseurs yooyu mën naa la limal kenn koo xamante ne moom lañ ci gën a ràññee, moom mooy Orange. Orange nag moom dafay proposer une large gamme de services. Services yooyu mun nga ci boole téléphone mobile, téléphone fixe ak li ñuy wax internet. Léegi nag ñu xool ci wàllum njëg par rapport ak dëkk yooyu noonu, lan la Starlink mën a indi. Léegi nag man damay joxe sama avis personnel. Man je trouve que prix wu abonnement Starlink, c'est très intéressant soo fekkee da ngay comparer le rapport qualité prix, maanaam qualité bi nga xamante ne moom nga nar a am ci wàllum connexion ak prix biñ la koy jaayee. Tey su ma la ko comparer ak beneen bi ma la doon wax sànq, nga xam ne foofu abonnement bi mu ngi jar 30 000 francs par mois, maanaam 6000. Su ma ko comparer par exemple man ak suma kër, man maa ngi fay 35 000 francs par mois. Pour suma entreprise, man maa ngi fay 19 900 chaque mois. Waaye abonnement bokkul, bii abonnement pour kër la, bii abonnement ligne professionnelle la. Bu fekkee ne côté abonnement rek la ñuy wax, abonnement bi c'est très intéressant. Waaye lenn rek moo ñuul ci soow bi, mooy matériel bi nga xamante ne moom ngay jënd pour mën a am sa réseau Starlink sa kër. Loolu nag, ñu waxante dëgg, nekkul ñëpp ñoom ñoo am moyen yooyu. Bu ñuy résumé, bu fekkee ne côté abonnement bi kese moo tax ñuy wax, je trouve que c'est très intéressant, mais lenn rek moo xaw a cher, moom mooy matériel bi. Mais nag bu fekkee ne yow da nga yor entreprise wala tu as les moyens, day nekk investissement, te pour man investissement boo xamante ne jar na ko.
Bu fekkee nag si wàllum offre de service proprement dit, maanaam internet bi, ne woon naa la la plupart des fournisseurs d'accès internet yi nekk Sénégal, en général soit day nekk par ADSL wala par câble wala par fibre optique, alors que nag Starlink moom dafay démarqué wu côté boobu, parce que moom lu muy proposer moom mooy connexion via satellite. Maanaam tey jii nii boo demoon ba nekk ci digg àll bi, moo xam benn Kédougou wala Kolda wala Tamba wala feneen, il suffit juste nga yor sa setup, sa matériel, installer sa antenne, scanner ak sa téléphone satellite yi ne si jaww ji, foo toll rek di nga mën a am sa internet. Te loolu dafa nekk une révolution. Teg si da ngay am connexion boo xam ne dafa am doole. Donc si wàllum couverture, réseau Starlink ak li nga xamante ne moom mooy ay satellite am mën na la permettre tey foo nekk ci àdduna bi mën nga am connexion, même bu fekkee ne fi nga nekk ci àll bi la, mën nga am connexion. Loolu nag dafay indi li ñuy wax l'inclusion numérique ak la réduction de la fracture numérique. Loolu nag soo bëggee xam lan la, maa ngi lay renvoyer ci sama vidéo bi ma defoon sur la digitalisation des services publics au Sénégal. Bu ñu ko xoolee tamit ci wàllum koom-koom, connexion bu baax dafay suuxat li nga xamante ne moom mooy sa koom-koomu dëkk, parce que dina mën a permettre ñu stimuler li ñuy woowee l'innovation, dina mën a favoriser tamit li nga xamante ne moom mooy entrepreneuriat, parce que léegi mënuloo liggéey sans internet. Te loolu tamit dina la permettre nga mën a accéder ci li ñuy woowee les marchés mondiaux. Maanaam yow tey mën nga toog Sénégal wala mën nga nekk Dakar liggéeyal koo xamante ne nekkul fii, ci beneen réew la ne. Bu boobaa boo leen seexee liggéey, lépp mu ngeen ko jaarale ci internet, ba sax su lay fay mën na ko jaarale ci wàllum internet bi. Ci wàllum éducation ak ci wàllum santé tamit, connexion boobu tamit daf ci jouer rôle bu important, ndaxte dina la permettre nga développer li ñuy woowee le e-learning. Toujours ci sama vidéo bi ma defoon sur la digitalisation des services publics au Sénégal, yooyu yëpp wax naa ko ci. Donc e-learning ay xeeti jàng la yoo xam ne da nga koy jaarale ci internet bi. Am na tamit lu ñuy woowee la télémédecine, ay xeetu opération yoo xamante ne tey mën nga opérer à distance. Nit mën na nekk États-Unis, am malade bu nekk fii, par télémédecine mu opérer ko à distance. Loolu c'est bien possible avec la technologie, waaye dafay laaj connexion internet bu am doole. Donc gis nga ne mu la wax, xam nga ne fii connexion bu am doole boo xamante ne mën nga ko jëlee ci Starlink, loolu dafay tax loolu lépp mën a nekk. Dina indi tamit lu ñu woowee la concurrence. Concurrence dafa baax ci réew, ndaxte entreprise bu nekkee ci dëkk di offrir benn service, moo am le monopole, kaawu Sénégal ak Orange, donte am na yeneen fournisseur d'accès internet yu fi ne, mais ñëpp xam nañ ne que Orange moom mooy yor le monopole. Monopole nag soo ko amee dafay tax nga def lu la neex, ngay mën a yokk prix saa yu la neexee. Mais tey entreprise bu mel ni Starlink, bés bu ñëwoon Sénégal, ñëpp mën ci jot, bu boobaa dafay obligé ay concurrent am, soit ñoom ñu yëkki niveau bi, waaye aussi da leen obligé ñu wàññi seen ay njëg. Te loolu noonu Sénégalais bi rek moom moo ci bénéficier wu, n'est-ce pas? Alors gars yi, yegg si neen ci cappaandawu vidéo bi. Mu nekkoon benn vidéo boo xamante ne ci Starlink lañ ko doon def ak ñëwam Sénégal, parce que dina mën a soppi lu bëri dans le paysage, n'est-ce pas, économique et technologique du Sénégal. Alors na woon fa woon rek, da leen jàpp ci combat bi, ngeen abonné. Le Digital Socrates toujours mu génn fu bees, indil leen ay vidéo yoo xamante ne boo leen ko seetaanee di ngeen ci mën a am njëriñ, di ngeen ci mën a jàng lu bëri. Dañu def ay vidéo toujours pour la promotion de notre pays. Loo xamante ni gis nañ ko ne mën na jëmale réew mi kanam rek, suñ ci mënee def suñu participation, dañ ko jaarale ci benn vidéo, def ay gëstu, ay recherche, indil leen ko. Waaye bu leen fàtte tamit ngeen jouer seen rôle, ngeen abonné, ngeen commenter, like, partager. Ça ne vous coûte rien, benn geste bu ndaw la booy def rek, ça te coûte rien, waaye man mii di def vidéo bi dina ma encourager, dina ma jàppale te dina gën a mën a may doole sama chaîne. Alors gars yi, man la woon your boy the Digital Socrates. Dem naa, am out.